Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy seetaan ci RTV Dakar, seen mbokk maam Cheikh Ahmed Tijani Diop maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal tawfiq zahiran wa batinan. Mbokk yi, RTV Dakar ci jotaay bi ñu baaxoo di ko amal ak Oustaz Omar Fall. Tey nag ñu dellu siwaat seen mbokk maam Cheikh di présente émission bi, fas yéene ci ànd ak moom ñu waxtaanee njëriñu alquranul karim, di waxtaan ci lu jëm ci wàllu baatin, asraar ak yi ci aju. Dañu koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu soog a dugg ak moom ci laaj ak tontu incha allah. Oustaz, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala manbai al ulumi wal asrar, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy suivre ci seen bi di RTV Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq. Maam Cheikh Ahmed Tijani, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax.
Jërëjëf Oustaz, bu ñu tuddee wàllu ñaan, lu ci ëpp baat bi dañuy wax asraar. Asraar nag la ñu bëggoon baat bi tey, ndax mën nga ñu ko tekkil ak ci yan anam nga ñuy mën a firilee baat bi di asraar?
Waaw, maam Cheikh Ahmed Tijani, xam nga asraar dafa di mbir moo xamante ni jar nañu taxaw ci, ndax asraar baat bi li muy firi mooy ay secret, ay mbóot. Xam nga dañuy wax sirru. Sirru buñ ko waxee mooy secret. Ñu naan sirru, ñu naan diw de boroomi sirru la, diw de boroomi mbóot la. Sirru nag mooy loo xam ni ñi ko xam bariwul, wala boog ñi nga xam benn benn lay doon ci biir nit ñi. Ñu ni lii kat sirru la, secret la. Lim nekk secret moo tax tasaaroowul. Yàlla ay benn ñaar la ko xamal. Ñu ni lii sirru la. Sirru boobu nag jam am mooy asraar. Moo tax ki ci dajale lu bari, xam ay secret, xam lii xam lii, ñu ni kii kat asraar yu la, parce que dafa xam ay secret. Ndax secret yooyu mi ngi juddoo ci biir alquranul karim. Ndax xam nga alquranul karim dafa am yax boo xamante ni ñëpp miin nañu ko, wala boog ñu bari miin nañu ko ci jullit yi. Waaye ci biir alquran boobu nag am ci ay mbóot yoo xam ne dafa làqu ci biir alquranul karim. Waaw, boo gisee alquranul karim, suñu maam Serigne Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu mi ngi lay junju ca xasidaam ba fa ilayka yabna Muhammadin, di la wax ni alquran léppam Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko dëxëñ ci baa boobu nga xam ne moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim, muy baa un tasiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta musayyadal bunyaani. Mun la baa boobu secret yi ci Yàlla dëxëñ, ndax secret boobu avant alquran di ñëw mi ngi doon wër. Moom la wax ni tuwiyat bi tawratil kalimi wa wuriyat bi makamilil injili li rubaani. Mu ni ba muy wax naan wa ata biha sab'ul masaani azhuman. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, Yàlla jox ko alquran, jox ko fatihatul kitab. Mun la secret baa boobu nag Yàlla daf ko jël tas ko ci biir fatihatul kitab, xaraf bu ci nekk ci fatiha ak li mu yanu ci secret bi. Moo tax booy julli tey fatiha munuñ la cee may benn aaya. Aaya boo ci bàyyi sa julli baaxul, parce que lu tax secret boobu moo tasaaroo ci biiram. Moo tax nag asraar ay secret la yoo xam ni nit ki domaine boppam la, dañ koy jàng. Moo tax Sénégal dama naan dañuy naase wu toujours ci benn erreur, te mooy ñoom yaakaar ni yow boo jàngee alquranul karim rek asraar yu nga, te ñaar yu bokkul la. Nit ki mën naa jàng alquranul karim ba maîtriser ko, nga xam ni mën naa tari kaamil bi tàmbalee ko fatiha ba naasi, waaye nag taxul mu nekk asraar yi.
Kon asraar yi su ma la déggee, jàng alquran rek taxul nit ki nekk ko, kon faw mu jàng.
Déedéet maam Cheikh, alquranul karim domaine boppam la. Ci biir nag nit ki da koy jàng ba mokkal ko, dem nag soog a wuti ji sëriñu asraar. Xam nga ñiy jàng ci wàllu tubaab tey, boo jàngee ba nga xamante ni nee nañ yow kat am nga bac, da ngay jàng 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 bañ ni kii kat am na bac. Bi nga amee bac dem université, ay branche yu bari la. Léegi nag da ngay xool branche bi ngay suivre. Asraar noonu la mel. Nit ki boo jàngee alquranul karim ba mokkal ko, asraar domaine boppam la, boo xam ne da ngay wuti ji sëriñu asraar mu jàngal la. Nit ñi, mag ñi dañ daan am seyxu asraar. Waaw, Dañ daa am cheikhu asraar nga xam ni boo ñëwee moom daf lay dalal comme ni ñuy dalalee nit ki alif baataa. Xam nga booy jàng alquraanul karim boo ñëwee dañuy tàmbaleeg yow baasiin mimara. Naa ko si dañuy commencé ak yow baasiin mimara, dalal la, jàngal la alquranul karim. Tey bi nga ñëwee ci sa sëriñu daara day commencé ak yow baasiin mimara, jàngal la nga fer ijji, mu tàmbali la sa, tàmbaleeg yow fatiha ba kaamil bi jeex. Noonu nag la ñuy wutee cheikhu asraar boo xam ne boo ñëwee dafay tàmbali waat ak yow ci baasiin mimara, muy bismillahi rahmaani rahim, waaye nag ci beneen domaine ak beneen étape bu bokkul. Ndax bismillahi rahmaani rahim rek ay mbóot moo ci làqatu yoo xam ne buñ la ko jàngalul, waxuñu la ko, lu tax nga mën koo xam.
Kon su ma la déggee asraar domaine xam-xam la.
Domaine xam-xam bu yaatu sax boo xam ne bokkul ak alquranul karim rek, nit ki daf koy jàng.
Waaw, mais ci biir asraar léeg-léeg nga dégg maanaam kii li mu xam ci asraar bokkul ak kële. Mais man léeg-léeg nag wax dëgg Yàlla man seen mbir yi daf may xaw di jaaxal léeg-léeg, dama naan est-ce que yëfu nit la tamit asraar, est-ce que yëfu nit la?
Asraar maam Cheikh, boo xoolee li tax nit ki di dem bay posé wu question boobu, mooy man dama gis ni li ko taxoon a jug léegi bu njëkk ba léegi daanaka lu ci bari danga ko dafa amatul.
Ok.
Parce que mag ñi xam-xamu baatin la woon boo xam ne dañ ko doon jàng pour lan mën cee jege seen boroom subhanahu wa taala. Ndax ci biir asraar la ñuy génnee ismullahil azam yi nga xam ni nit ki daf koy liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba am li ñoo tuddee nuuraaniya, am leer nga xamante ni dafay am li ñoo tuddee ay mag ñi dañ naa ay rawxaan, am ay xudaam yoo xamante ni loolu lépp loo xam ne ñu ngi cay dugg moo leen cay dimbale.
Ok. Ok.
Mais ci biir asraar léegi boo xoolee daanaka wutukaayu xaalis lañ ko def. Loolu nag moo tax mu doon domaine boo xam ne dem na dem ba nit ki day laaj ndax asraar yi fi nit la. Waaye asraar mooy lépp, ma wax la ko, asraar mooy lépp.
Muy lépp.
Ndax nit ki ci biir asraar lay xamee ismullahi al azam al kabir al akbar.
Waaw, léegi xam nga déjà li ma doon wax ñëwati na. Tey boo ne ismulaay azam dinaa laaj est-ce que ay ismulaay asgar amul, parce que moo ne ismulaay azam tur Yàlla bi gën a kawe, donc faw ñu laaj ndax su xalaat dafa am ci tur Yàlla ay tur yu ndaw.
Yàlla subhanahu wa taala amul tur bu ndaw.
Kon nag lu tax ngeen bëgg ay ismulaay azam ak yooyu?
Yàlla amul tur bu ndaw, Yàlla turam yépp màgg subhanahu wa taala, turam yépp màgg.
Est-ce que
Waaye Yàlla ci boppam Yàlla la, ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla Yàlla la.
waa dëgg la, ci lu wér dëgg la.
Waaye Yàlla moom ci boppam ay dimension la.
Ah waaw, maa ngi lay soog a dégg.
Ah, Yàlla ay dimension la.
Ok.
Ndax boo xoolee maa ngi koy wax ma ni leen alquranul karim, maa ngi koy wax bu yàggul, alquran ci boppam ay dimension la.
Waaw. Xanaa moom la maktum noonu ak zikr boo gis ci alquran dimension la ci ak zikr.
Dimension la ci az-zikr. Maam Cheikh Ahmed Tijani mu ni az-zikr boo jël rek dimension la ci az-zikr.
Waaw.
Parce que xam nga az-zikr, baatu az-zikr, xam nga Serigne Cheikh dafa jàngale ni mu ni bi ñuy wër di rechercher Yàlla subhanahu wa taala fi mu tënk xam-xamam yi, defe naa loolu la waxoon.
Ok. Waaw. Waaw. Ah kay.
Mu ni ñi di ko tuddee alwaayul alamin, mu ni ñi di ko tuddee conscience universelle.
Universel. Ah.
Mu ni mais dañu mujj dem ba yëg ni mu ni tuddul alwaayul alamin, tuddul conscience universelle, tuddul ad-damirul kawni, mu ne wante mi ngi tudd az-zikr.
Universel. Déedéet. Zikr. Wallaay ndeysaan. Ceet tet
Mu ne zikr boobu, mu ne boo demee ci alquran, mu ne zikr boo jël rek mun la dimension la ci az-zikr.
ci ak zikr waaw.
Parce que xam nga zikr ñaata la?
Ah déedéet.
920
920.
mooy baatu az-zikr.
Waaw.
920 boobu mooy 92 yu ñu multiplier 10.
92 mooy
92 mooy turu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Mun ngeen déchiffrer foofu daal.
Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, déchiffré bi ñun déchiffré wuñ ko, alquran la.
Ah d'accord.
Xam nga alquran dafa am ñetti catégorie alquran te Yàlla tudd na ko.
Benn alquran lañ xam ne.
Sama sang bu tedd bi Cheikh Mouhamed al Moustapha Sy al Maktoum lu la wax na mun la alif lam mim zalika al kitab,
Borom alquran. Ah zalikal kitab.
mun la kitaab boobu mémoire lay firi. Mun la te mémoire bi Yàlla ñetti kitaab la ci tënk, ñetti dossier moo ci nekk.
Ñetti kitab. Waaw.
Mun la am na kitaabun mastuur, am na kitaabu marquum, am na kitaabu maknuun.
Ok.
Te kitaabu marquum boobu Yàlla tudd na ko ci biir alquran, ñetti téere yépp tudd na ko.
Dëgg la.
Kitaabu mastuur mooy alquran bi nga xam ni moom ay xaraf moo ko composé. Ay xaraf moo ko composé. Nga xam ni da ngay fekk alif ba yaa. Mu composé kaamil.
Waaw, macha Allah. Tabaarakallah. Xam naa ne Oustaz fii la ñuy wàccee kàddu gi, ndax xam naa ne développé nga lool ci wàllu asraar. Tey boo doon conclure tey asraar tey lan lay doon?
Asraar daal dafa di loo xamante ni géej la gu amul tefes nag moom. Géej la goo xam ne amul tefes. Waaye daal doon na loo xam ni képp ku ci bëgg a yëngu, jaadu na nga jàng ko. Nga jàng ko.
Ok.
Ndax xam-xam la boo xam ni ni mu amee njariñ, noonu la amee ay danger.
Ah, dafa am ay danger.
Lool.
Daañu ci gën a ñëw incha Allah. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Oustaz Omar Fall, moom la ñu àndoon ak ci asraar. Lan mooy asraar? Xam naa maa ngi fi am yeneen i laaj, waaye comme dañuy fas yéene ànd ak moom ci ay émission, da ngeen ñuy topp. Sunu prochaine émission nag dinañ waxtaan ci amu laxlamuhu samaniyatu xuruf, dinañ waxtaan aussi ci sallallahu ala Muhammad. Yooyu yëpp bu ngeen ñu toppee incha Allah mbokk yi, dara du leen ci fii ci seen chaîne bopp RTV Dakar. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz, yéen kàddu ngay
Macha Ahmed Tijani, ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp, di leen wax ni ñu ngi leen di ziar baax. Ndax incha Allah dinañu ñëw ci yeneen émission ci lépp loo laaj daal incha Allah rabbi, comme que ba yow moom yaay sama sëriñ. Incha Allah lu ñu gaaw rek nga continuer, macha Allah.
Aywa, kon nag Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon nag mbokk yi, beneen yoon dinañu ànd ak Oustaz ci yeneen i laaj ci biir asraar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Gala diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yéen bëgg sixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yéen bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayre ak cat, ba ci yéen mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu te ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, ki wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaji bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen, ak yii garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79. Ma bantuwaat numéro Serigne Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Serigne Omar Fall, seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw, cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Góor bu bëgg soxna tifum làmm mu dëgër, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko, wàllum këyit jafe la lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Serigne Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mi bëgg ku la dugal xalwa, gàllaaj, ndombo ba ci jaaro, ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn. Ma bamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Serigne Omar Fall, seen njàqare jeex na.